لو خطابي ما ابتدائي لك ردائي لك ثنائي لك التجائي ما ابتدائي يا
Feeti te wax la feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ku jóg di màggal li Yàlla màggal, dees na la màggal, danañ la jiital. Ma wax la màggal gi Yàlla màggal, ne ku ko màggal danañ la màggal. Li Bamba woote ne buñ ko wuute, te digle ceeti bernde di màggal. 18 safar mi ku ne ci réew mi na xam ne moom mi rekk a di màggal. Itaali xam na, France xam na, Almaañu xam na, lii moo di màggal. Waroon na kon tey ñuy gonta kay xëy di dajaloo kay waxtaane màggal. Murid yi jugleen waa ji safar yeen ci bernde ak ñaan ñu jekku màggal. Murid yi jugleen waa ji safar yeen ci bernde ak ñaan ñu jekku màggal. Waroon na kuy ñëw Tuubaa fa muy aw ñam wa da koy aw ci barke màggal. Ñu yóbbu ñam yi ci hôpital yi ak prison yi ci barke màggal. Sëriñ bi aw ñam la digle kuy dem na yóbbu aw ñam bernde ci màggal. Képp ku màggal bis bi di màggal, màggal gu dëggal dees na la màggal. Fonk ko moo war, jàpp ko moo war, ku ko deful war ki woote màggal. Bamba danoo moom am nu ku dul moom, nañ toppi digleem te fonk màggal. Bamba danoo moom am nu ku dul moom, nañ toppi digleem te fonk màggal. Fépp fu mbooloo daje di booloo, nañ jéema booloo waxtaane màggal. Gat ca gënul rëy nga nekk fii xëy ba bis bi doon tey ngay gan ci màggal. Gàcce gënul rëy nga nekk fii xëy ba bis bi doon tey ngay gan ci màggal. Loo mën a rendi, rendi ko bernde.
Auzubillahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasala abada ala lazina huda abada seydina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Barke borom Tuba, barke borom Tuba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokku taalibe yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen siyaaraat, di ñaanal bu baax xalifatu am Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ko wér ak ko kattan. Waaye di gën a ñaanal bu baax tamit Serigne Cheikh Jëmb Fall, saa borom gën koo wéral, yàggal ko fi loolu te mu ànd ko wér ak ko kattan si barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Di siyaar bu baax mboolem waa kuréel kennal Xaadim Rasul gi yëpp si njiitale Serigne Galaye Ndiaye Nuuru Daare ne kennal Xaadim Rasul. Di siyaar mboolem mbokk taalibe yi nga xam ne jokk nañ si daara ji ñëpp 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 rek, di ko jaarale si turam, di tamit di jaarale si nuyoo beeg siyaar bi soxna yu jëwriñu soxna yi di soxna Awa. Di santaat maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp bu baax a baax baax baax, waaye di santaat bu baax Xaadim Rasul yaakaar yi jaami borom jaami. Tey jii nag ñu ngi si le 20, ñu ngi tey jii ni 11 safar wala 12 safar, te dëppoog bés alxames. Ñu ñëwoon fii tamit si kër Serigne Cheikh Jëmb Fall doon ko siyaar si turu kuréel kennal Xaadim Rasul gi. Waaye moom it ñu ngi koy santaat bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax daara ji ba mu sosoo ba léegi si atum 2016 si ndigalee Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, yal na Yàlla yokk ay leeram tey gën ñoo taas si barkeem. At mu jot rek buñ fi ñëwee dañuy gën a dolleeku, gën a amal tawféex ak it xel mu dal lool, ndax it niñ koy waxee saa su nekk rek, Sëñ Tuubaa moom teyam gu nekk day gàcceel démbam. Kon it daara ji ba mu sosoo ba léegi siyaar bu mu def rek ba cay topp da koy gàcceel. Nga xam ne nag niñ ko waxee rek, daara ñu ngi ko sosoon si atum 2016 si ndigali Serigne Sidi Mokhtar Mbacke. Daara ji nag lenn képp mooy liggéeyam, mooy liggéeyal Serigne Touba si jumaam ji ak màggalam gi. Ñaari yitte yooyu képp la ñu am. 2016 ba léegi it si loolu rek la ñuy dox, si loolu rek lañ nekk. Tamit ginnaaw loolu it daara ji am na programme boo xam ne moom la ñuy wëyale si groupe WhatsApp bi, mooy altine gu jot dinañ waxtaanee njëriñ si sëriñ bi.
Talaata gu jot dinañ waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Àllarba yi dinañ def laaj ak tontu ci wàllum diine. Alxames gu jot it dinañ waxtaane xaside yi, boole ko kaamil alxuraan yi nga xam ne dañ koy jàngal sëriñ bi si daara ji, ak it ay lima xasida. Aljuma gu jot tamit dinañ waxtaanee sëriñ bu mag bi. Samedi yeeg dimanche yi tamit dinañ def ay thème la actualité si biir daara ji. Kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy liggéeyal daara ji, boole kook tamit addiya gi nga xam ne dañ koy dajale at mu jot. Nga xam ne la maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon rek, addoom jamono ngi ñëw, lu leen waay wax lu jëm ci màggal gee jumaa ji, su ngeen mënee def leen, su ngeen mënul def leen, waaye leneen lu dul loolu na ngeen ci wéy ak seen sago. Kon day mel ni dégg-déggil googu noonu la daara ji am, jël seen lépp di ko liggéeyal Sëriñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall si jumaa ji ak màggal gi. Ren gi nag wax dëgg Yàlla santaan nañ bu baax a baax a baax a baax baax, ndax daa mel ni lañ fi indi woon daaw, ren gi fulaat nañ ko fuuf, yokk nañ ko. Kon loolu nag mooy ndam si liggéeyu sëriñ bi, ndax tey gu nekk day gàcceel démbam. Kon ñu ngi santaat bu baax a baax a baax a baax a baax, di siyaar mboolem ñi nga xam ne nag ñu ngi si biir daara ji, ñu nekk si biir réew mi ak ñu nekk bitim réew, ñi fi teew ak ñi amoon yéenay teew ñëpp, siyaar nañ ñëpp, di leen santaat bu baax a baax a baax a baax baax, ndax liggéey gi bu tollee fii rek ginnaaw ndimbalu sëriñ bi da ngeen cee tagg seen loxo. Kon ñu ngi santaat ñëpp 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 si njiitali jëwriñ. Wax dëgg Yàlla bég nañ lool, sant nañ lool, xol yi sedd na lool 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 sax. Kon tey jii nii moom lañ leen indiloon si kër Serigne Cheikh Jëmb Fall fii ci Mbàkke. Kon loolu daal mooy li nga xam ne moo doon kaddu yi. Ah, lépp lu ci dëng tamit ngeen xam ne suñ jëmm ji la, waaye jëwriñ moom ni mu ko bëggee woon ak ni mu ñu ko waxee woon gënoon naa jub ni, gënoon naa leeree nii. Kon ñu ngi tuubal ñëpp, tey jéggaluwaat ñëpp, tey baalu ñëpp àq, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, kon fii la ñuy bàyyi ko, bu ko defee ñu dem si Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, jébbal ko tamit moom addiya gi nga xam ne moom moo ñu warloo moom. Bu ko defee kon foofu moo ñu dese. Kon ñu ngi siyaaraat ñëpp, di leen jox dig daje ba ci kanam tuuti rek si kër Serigne Mountakha Mbacké. Jërë ngeen jëf.
Ñi ngi ànd ak Serigne Galaye Ndiaye, ñoom ñi ngi bàyyi ko ba Ndakaaru, ñi nekk ci réew mi, ñi nekk ba bitim réew. Ñoom nag ñooy kenn Xaadimu Rasuul bi nga xam ne ñoom ñoo am yéene ak bëgg-bëgg lépp loo xam ne wurus la wala woor fii ci Jumaay Tuubaa ji ci bunt yi ngir ñu soppi ko def ko. Loolee mooy seen bëgg-bëgg. Lépp loo xam ne li nekk ci Jumaay Tuubaa ji Bunt yooyee ñoom am na yéene ak bëgg-bëgg incha allah ngir def ko woor muy wurus ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa foofee, moom mooy seen bëgg-bëgg. Lépp ci biir jumaa ji rek moom seen yéene ci lañ dajale seenu ñàkk ak mu jot di ko indi di la ko jébbal nga bëgg nga ñaanal leen ak mbooloo mi. Sëriñ Galaye Ndiaye yi Pastef bi ak loolu nga xam ne taxawal ngeen ko te bëgg ko am yéene ji, mi ngi leen ci ñaanal suñu borom defal leen ci ndam te fas yéene ànd ak yéen. Kon mi ngi leen ñaanal suñu borom dimbali ñu bañ dajee tawfiq Sëriñ Tuubaa, seen lépp gën di yomb, seen lépp gën di yëwén, seen lépp gën di barkeel. Na ñëpp tàllal seen loxo, bismillah. Mu ne xam ne yéene ji ak yitte yëpp. Amiin amiin amiin.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. A'uuzu bi kalimaati llaahi taammaati min sharri maa xalaq. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa sidd baraa'i waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki daaraay Kennal Xaadimu Rasul, seen mbokku taalibe Mouhamad Dia Touba mu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel bu baax ci weer wu tedd wi ñu nekk di safarul xayri. Di jiital ci siyaar boobu jëwriñu jotaay bi di sunu kilifa ñi ñëpp, Serigne Galaye Ndiaye, mu yóbbaale mbooleem mbokki taalibe yi nekk si biir daara ji yëpp. Di am mbégte lool tey jii nga xam ne dañoo ñëwoon jébbal liggéey bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ayadahu llahu wa nasarahu, mu am ci mbégte lool, nangul ñu liggéey bi, gërëm ko lool tamit, ànd cee mbégte ak kontaante, yëgati ci ay kàddu yu taw féexe yoo xam ne ni jógee na ci moom, ne yëg na liggéey bi, yëg na yéene ji bu baax a baax te nangul nañu ko. Ñoo ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu gën ko fee yàggal te suñu yéene lépp rek Yàlla jàppandil ko ci barkeb Serigne Touba Seexul Xadim. Su ko defee ñi nga xam ne ni ñoo mbokk seq liggéey boobu muy Kennal Xaadimu Rasul, loolu buñ ko Cheikh Mamadul Muntaxa waxee nanguloo ñu noonu liggéey bi, ak soññe lay doon ci ñun ñëpp, ñu gën cee góorgóorlu, xam ne àddina li fi des mooy liggéeyal Serigne Touba Seexul Xadim. Lépp àddinaa ngi ci, teraangay àddinaa ngi ci, teraangay àllaaxira.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi yusalli ala nabii il muntaxa al musalli salla wa sallama alayhi llahu fil Ali wa sahbi man walahu. Seyri bi ilayka wa Ahmadu yaa man tawajjahtu lahu yaa samadu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk waa kuréel Kennal Xaadimu Rasuul, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen balu ak di leen baal, di santaat Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall bu baax, di santaat Ahmadou bu baax, di ko santaat bu wér, di ko dellu di ko santaat ci siyaar ba tawfeex bi nga xam ne defal nañu ko. Xam naa ci gën a gàttal kàddu gi rek di wax ci turu daayira Kennal Xaadimu Rasuul, di sant itam mboolem waa membre daayira kuréel Kennal Xaadimu Rasuul yëpp ak soppe yi, ñi jëf ak ñi jëful ñëpp, ñi nekk ci daara ji sase gis nañ saa bu ñu sasee rek lu mu mën a toll rek du ngeen ci teg baat, da ngeen di ñëw jëf borom seen jëf. Ñi nga xam ne nekkuñu ci daara ji itam saa su ne ñi nga am yéene di dugal seen ñaq ci biir, du ñu tudd benn tur nag, waaye ki ñu jëf xam nañ, ñu jëful xam nañ. Seeblaat mu baax daan na wax naan du ma gërëm ku ma deful dara, waaye ñun itam noonu la ñu doxee. Ku jëf rek ñu sant la, ku am yéene jëf itam ñu sant la, ñaanal la Yàlla si yéene yàgg, rawante naa ñi nga xam ne am nañ yéene ba noppi jëf, ñi jëful itam Yàlla dolli leen a taxaw bu baax ba liggéey ñu mën a jëf bu baax a baax. Te lu waaye jëf itam ñu waajalaat ko, xam ne liggéey Sëñ Tuubaa moom nañu xam ne naka sëñ bi daan waxee rek, saa bu jëfee ba noppi nu mu xamee ne Yàlla nangu na ko mooy day fàtte jëf ji. Kon ñu fàtte jëf ji te xool la nekk ci kanam. Sëñ bi jox nañ ci ndigal bu baax, muy fesee ne lépp lu jëm ci wurus si jumaa ji ñu liggéeyal ko Sëñ Tuubaa, jaayante ko. Sëñ Tuubaa nag ak liggéeyam moom lépp lu mu waxoon rek dana am. Sëriñ Xaasim Mbàkke mu sëriñ Alaaji Mbàkke mu sëñ Xaas mu sëñ Afiya Mbàkke moom wax ci lamiñam ne ma Sëriñ Tuubaa nee na malaaka yi bis dafa ñëw, dañoo ñëw ci moom laaj ko ne ko sa jumaa ji kat lépp dañoo dégg ñu ne noonu lay duggee aljana. Sëñ Tuubaa ne leen sikkuwul. Nee na mu ne ko waaw, li ñu jaaxal Mbàkke sa ay aljana kat la fa nekk lépp wurus la, sa jumaa gi doon ko. Sëñ Tuubaa ne ko jamono dina ñëw, dina tànn ñoo xam ne ñoo ma defal sama jumaa ji wurus. Di ziar 2017 itam ba demee sëñ Cheikh Jëmb Fall, sa kàddu sëñ Magay, ci kàddu sëñ Cheikh Jëmb nee nañu bu jurutoon Sëñ Tuubaa du ko def seen xel ba ngeen koy def. Kon liggéey bi si ñaar la jëm, mooy ci liggéeyal Sëñ Tuubaa si jumaa ji ak ci màggal Tuubaa. Ñu ngi ko tàmbali woon ci 2016, Gis ngeen ko ren ji ñi ngi addi jaay ngeen di yokk, te mbooloo mi itam bëree gud noonu, waaye li ci am solo mooy pas-pas yi. Te xam naa ne man mi nga xam ne maay jëloon daara ji itam maa gën a néew pas-pas ci daara ji. Kon ñi fi nekk ñëpp borom pas-pas lañ, te maa ngi leen ko seddal baax. Su ko defee ñu xam ne liggéey bu Sëñ Tuubaa gërëm a ngi nii, liggéey bu Sëñ Tuubaa nangoo ngi nii, liggéey la boo xam ne xëy na lañ ci xam as tuut, Yàlla dafa dogal ñu doon jëwriñ ji, moo tax lu bari duñ ko mën a leeral. Waaye Sëriñ Tuubaa dégg nañu te xam nañ fan ñu waxee itam ak fa ko liggéey bi toll. Kon ñu gën a góorgóorlu jàppaat ci baax. Maa ngi sant bu baax, di sant waa presse bi yëpp, sëñ Modou Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, ak ñoom sëñ Maam Cheikh Thioune ak sëñ Kara, ñoom ñëpp nag ñu ngi leen nuyu bu baax. Ñu ngi nuyu ñëpp, mboolem góor Yàlla yi ak soxna yi, sant nañ leen baax a baax. Kon su ko defee rek ñu waajal ziar 2021. Kon ziar 2021 agsi na ba noppi, te xam naa fi ñu toog lañ bëgg a sas góor Yàlla yi. Mën nañ ko sax wax, góor Yàlla yi ñi 40 000 la, soxna yi 20 000 la. Soo ko defee ku am lu ëpp 40 000 bisimilah. Am na ñoo xam seen addiya ñu ngi nii di ko tàmbaliwaat, kon ñu tàmbaliwaat jëf jëm jëm déwén. Liggéey Sëñ Tuubaa am na tàmbali, waaye amul fu mu yam mën a yam. Nañu tàmbali rek bàyyi ak Sëñ Tuubaa, te xam ne lépp lu ñu pas ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, buñ ci dëggoo rek Sëñ Tuubaa moo ñu ko defal. Te jàmbaar amul kuñ jëm bay rek am. Sëñ Muntaxa mii ñu ngi ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal sëñ Cheikh Jëmb. Niñ ko baaxee defee itam dañuy siyaar sëñ Cheikh Jëmb Fall saa su ne, ndax kër Sëñ Tuubaa buntam mooy Cheikh Ibrahima Fall. Bala ñu ñëw ci Sëñ Tuubaa dañuy jaar ci Cheikh Ibrahima Fall mooy sëñ Cheikh Jëmb. Gis ngeen ko saa su ne. Tey jii bi ñu fa demee itam kaddu yi rafet yi nga xam ne yëkkati na ko ci kaddu sëñ ci kaddu sëñ Magay. Kon ñu ngi sant bu baax, sant sëñ Abdou Hakim bu baax ci liggéey bi. Moom itam buñ ko santee rek mboolem ñu nekk daara yëpp ñu ngi leen sant nañ baax, ñoom sëñ Abdoulaye Kébé, sëñ Mohamed Dia, ñi nga xam ne ñoo yor thème bi, programme bi, thème yi altine gi sëñ Modou Mbacke Gueye, talaata ji sëñ mën na sëñ Cheikh Abdou Hakim Lo ak sëñ Baye Fall, àllarba ji du mën na sëñ ku su mën ne si ni sëñ Mohamed Dia ak sëñ Cheikh Diop, alxames ji sëñ ku su mën ne sëñ Isaaxa Ba ak itam mboolem mbokk xasida yi ñoom sëñ Mamor. Bu dee ci ajuma ji ñun ñu ñooy def waxtaan wi si sëñ Tuubaa, bu dee samedi gi sëñ Abdoulaye Kébé, dimanche gi itam soxna yi, mboolem soxna yi, góor Yàlla yi ak soxna yëpp ñu ngi leen nuyu, soxna maam Fatou Ba, soxna Awa Sall, ñoom soxna Awa Kan ak soxna Fatou mi nga xam ne itam ñëw na teewal fi mboolem mbokk soxna yi nekk daara jëpp, soxna Ngayta ak mboolem soxna yi nekk daara jëpp daal. Wax dëgg Yàlla ñoom soxna Maguette, soxna Adja, ñoom ñëpp ñi nga xam ne yéene nañ jëf ak jëf ci daara ji yëpp, yal na Sëñ Tuubaa dool leen taxawu. Ñi ngi sant mbaan daal mboolem góor Yàlla yi, ñi ngi sant mboolem soxna yi. Liggéeyu leen Sëñ Galaay, liggéeyu leen seen bopp, Sëñ Tuubaa li ñu liggéeyal. Sëñ Tuubaa nag dafa am pay. Kon su ko defee itam ñu gën a góorgóorluwaat baax ci liggéey bi, te xam ne Cheikh Rafal daan na wax naan jamono ngi ñëw, lépp lu leen waay wax lu jëm ci màggal gi ak jumaa ji, su ngeen mënee ak su ngeen mën yëpp neen ko def. Kon liggéey la bu rëy boo xam ne Sëñ Tuubaa defal nañu tawfeex ñu yor ko. Kon la ca des rek mooy gën a góorgóorlu baax, te xam ne liggéey bi duñ kenn du ci dara, ñun ñëpp duñ ci dara. Cheikhul Khadim rek moo yor liggéey bi, te xam naa képp ku dëggal sëñ bi dana la dimbali boppam. Wax waaye ci sama tur ba ci sama kaddu bopp ak ci kaddu daara ji, ñoo ngi sant mboolem ñoo xam ne jëf nañ ci daara ji ak ñu jëf ci daara ji, te jëmmi Sëñ Tuubaa rek tax. Xam naa lépp lu ñu wax lu ñu waxaat lay doon, ndax xëy na mbégte mi wër nañu ba xamuñu lu ñu wax, waaye daal ak sant daal ci lañ mën a tàmbalee, te cant gi tàmbalee ko sëñ, maanaam sëñ mag bi mi ngi defal tawfeex gi. Di sant itam maam Cheikh Ibrahima Fall bu baax, di sant yonentu Yàlla moom salaay salaam, tey sant suñu borom mi nga xam ne moo ñu booleeg Sëñ Tuubaa, ñu ngi koy sant bu baax. Te jëf ji ñu jëf itam ñoo ngi ciy fasal suñu borom, di ci fasal yonent bi, di ci fasal Seexul Xadim, di ci fasal Cheikh Ibrahima Fall, di ci fasal mboolem njaboot Sëñ Tuubaa, mboolem njaboot Cheikh Ibrahima Fall, seex yi ak donga yi, mboolem jullit yëpp, képp ko xam ne daal jullit nga rek ñoo ngi lay fasal ci liggéey bi. Su ko defee ñun ñëpp ñu waajalaat ko ziar 2021 rek ci safar yi moom, ñu ko defee ñu góorgóorlu baax daan see jëm. Maa ngi santaat baax waa presse bi yëpp, di santaat mbooloo mi yëpp. Amul kenn koo xam daal amee loolu ma cant, ñu nekk ci biir daara ji ak ñu nekku ci biir daara ji. Wax dëgg Yàlla am na soxna yoo xam ne nekkuñu ci biir daara ji, jiite mbooloo mu bari, bañ leen waxee liggéey bi itam góorgóorlu nañ ci table seen ñaq saa su ne rek. Kon ñoo ngi leen sant, ñoom xam nañ seen bopp, duñ tudd benn tur, waaye ñëpp rek ñoo leen sant, di jégaluwaat baax ci kàddu yi. Alhamdulilah, te Yàlla nañ ko teewaat ay déwén, ñu yàgg ko teew ay déwén. Sëñ Abdou Karim tam ñu ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi, bu nga ko bokkee yàggul, waaye moom itam ci jëf yi kawe yi yaa ngi ci ak mboolem waa dara yëpp. Di waxaat alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf Xaadim Rasulillahi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Amiin. Amiin. Amiin.
لو خطابي ما تدايم لك ردائي لك ثنائي لك التجائي ما تدائي.